بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. قل أولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم. قالوا إنا بما أرسلتم به كافرون. فانتقمنا منهم فانظر كيف كان عاقبة المكذبين. وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فإنه سيهدين. وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxal ñaan leen ne, ndax da ngeen topp li bàyyi toppoon? Walaw ji'tukum, doonte dikkee naa leen, bi ahdaa, ci lu gën a jub, ci diine ju gën a jub, mimmaa, ca la nga xam ne wajadtum, fekk ngeen, alayhi, ci loolee, aabaakum, seen papa. Ci balaa Alxuraan yi ci la bokk. Te gis yonent bi fekkul leen ci njub. Yàlla xam na ne fekkul leen ci njub. Kon nag day wax ak ñoom pour ñu nangu. Day saxalal seen sànk gi ñu def njub, soo ko indi nag li ko gën a jub. Loolu moo indi af'ala tabliix bi. Dikkee naa leen ci diine ahdaa joo xam ne moo gën a jub. Mimmaa, ca la nga xam ne wajadtum, fekk ngeen, alayhi, ca loolee, aabaakum, te lay fekk seen papa yi du njub, dalaala. Ci waxini Alxuraan yi nga xam ne dafa yéeme, bii ci la bokk ci wàlli yar nit ak teggin ak xam noo de waxee nit. Newuñ ci dara ci njub. Sànku rekk ci lañ ne, waaye du leen wax ne indi naa lu gën sànku. Da leen wax ne indi naa loo gën li ngeen ne ci njub gi ngeen wax ne moo di njub, indi naa lu ko gën, ba leen loolu te dikk ci li ma bëgg. Waaw, loolu ñu wax ne innaa, naka ñun, kaafiruuna, way weddi lañ, bimaa, ci la nga xam ne ursiltum, yónnees na leen bii ci moom. Ñun de li leen Yàlla yónni, ñun weddi nañ. Yàlla nee na fantaqamnaa, ñu bugal, minhum, ci ñoom. Fanzur, seetal, kayfa kaana, naka la nekkee, aqibatul mukazzibiina, mujj way fenloo yi yonent yi. Wa tuddal ci téere bi, wa iz qaala, bi waxe Ibrahim, li abiihi, ñeel papam Asara, du papa bi ko judde. Wa qawmihi, ak nitam ñi nga xam ne ne nañ këpp, defuñ dara bu dee dara loo mooy taqlid ràngal. Ba mu leen waxee ne innanii, naka man, baraa'un, aji dëñ laa, mimmaa, ca la nga xam ne ta'buduuna, da ngeen jaamu. Lépp lu ngeen di jaamu, génn naa ca, ndare illa lazi, ndare ka nga xam ne ngeen jaamu, ka nga xam ne fataranii, bind na ma.
Fa innahu, naka moom kookee bind leen bind ma, sayahdiini, xel si na may jubal, maanaam dana ma saxal dàkk ci njub. Wa jaxalahaa, def moom Ibrahima baat boobu de baat ab tawhiid, kalimatan mu de baat baaqiyatan bu aji des fi aqibihi ci ay sëtam. Ba fu àdduna xem, foo dem da nga fekk ku bokk ci Ibrahima Xalil mu wéetal Yàlla ngir baat bi. Alaaji Amadu Dem ci Sokone tafsiram ba, boo ca demee ca tarjuma ja, wax na ne ñoom sëti Ibrahima Xalil lañ. Topp na ko ba wax ko, mu indi nag baat bii ne wa ja'alahaa kalimatan baaqiyatan fi aqibihi. Ba fu àdduna xem, loo bokk ci Ibrahima Xalil da nga ko fekk muy wéetal Yàlla ngir baat bi wa ja'alahaa kalimatan baaqiyatan fi aqibihi. La'allahum, ndaxte ñoom ña ca bokkaal yarji'uuna dañ dellu gannaaw. Mattaltoo nga dem wala mattaxta. Waaw, faa muy def tu am ta. Ba li fi nekk mattaltu bànneexal naa haawulaay mooy waa Màkka, wa aabaahum ak seeni papa, guddal seeni fan, jox leen xéwal. Hattaa jaahum ba dikkal leen al xaqu alquran wa rasulun ak yónnantu mubiinun buy aji bijji risaala. Wala maa jaahum ba mu leen dikkalee, ba leen dikkalee, wala maa jaahum ba leen dikkalee alxaqu alquran bëgg leen yóbbu ci tawhiid. Qaaloo ñu wax ne haazaa lii sihrun njabar la, wa innaa naka ñun kaafiruun way weddi lañ bii ci njabar mi de. Fa qaaloo ñu wax ne lawlaa nuzzila teewoon wàcce haazal qur'aan, jile alquran alaa rajulin ci as ngóor, kenn ci as ngóor minal qaryatayni ci ñaari dëkk yi. Benn bi mooy Makka, benn bi mooy Taayif. Hasiim ku di aji màgg, waa ji di aji màgg ci daraja ak xalal. Ki nekk Makka mooy Walid ibnu Muxiira al-Maxsumi yi. Ki nekk Taayif mooy Habib ibnu Amr ibnu Umayr Saxafi yi. Xam nañu ne ki nekk Makka mooy Utbatu ibnu Rabiata ak Kinaanata ibnu Habiyaay yi la moo nekk Taayif. Xataadata moom ne al-Walid ibnu Muxiira moo nekk Makka, Urwatu ibnu Mas'ud moo nekk Taayif. Walid nag dañ ko daan tuddee Rayhaanatu Quraysin. Daf daan wax ne Muhammad li may wax bu doon dëgg, nga xam ne fa ne dëgg, jaaduwut ci moom, ci man lañ koy wàcce. Wala ñu wàcce ko ci Abi Mas'ud, mooy Urwatu ibnu Mas'ud. Waaw, wax gi ñu wax ne xàtteel Yàlla ne ci ñaari gaay yi la war a wàcce Alquran, caaxaan la. Yàlla ne andax hum ñoom yaqsimuuna danañu séddale rahmata rabbika yërmande sa borom ki la nubuwa. Rahmata rabbika nubuwa sa borom bi ñoom ñoo koy séddale. Noonu ñun Yàlla xasam naa séddale nañ baynahum ci seen diggante ma'iisatahum seen sababi dund yi. Bokkuñ kër, bokkuñ dépasse, te maa defee noonu. Te mbir kenn ku ci ne nit rek la. Kon nañ mën a waxee ne nubuwa ñoom ñoo koy séddale fil hayaati ci dund bi dunya bi daal di jege jeex. Wa rafa'naa wàcc yëkkati nañ ba'dahum lenn seen fawqa ba'din ci kaw lenn yi ci warsak ak mboolem lu jëm ci dundu kër, dundu kër. Yëkkati ne darajaati mu ne ay garaat yoo xam ne dañoo rawante ci jege ak sori ak yëkkati ko ak suufe. Ndax am na koo xam ne manul dara, am na koo xam ne lu ne la man, am na koo xam ne fa riis, am na koo xam ne fa ñàkk, am na koo xam ne day fi mu toll bañ koo fay muy liggéey, Am na koo xam ne fu mu toll day fay ñu ko liggéeyal. Am na koo xam ne fu mu toll dafay xàtte. Am na koo xam ne fu mu toll fañ koo xàtte. Maa dégg ñii nag li yattaxisa ngeen na jàpp baaduhum lenn seen ba'dan lenn ya suxriyan, ñu di ñu tàggat, ñu di leen liggéeyal. Suxriyan jooju tàggat la. Tàggat la. Wante wa rahmatu rabbika, nubbu ak sa borom bi ak la ca tege ci texe àdduna ak àllaaxira, wala wa rahmatu rabbika, njubal ak sa borom bi ak gëm ak la muy jur ci àdduna ak àllaaxira, wala wa rahmatu rabbika, yërmande sa borom ji de aljanna, xayrun moo di aji gën mimmaa ci la nga xam ne ñoom yañ ma war a doon ñu dajale ko ci paquet àdduna bi jeex bi. Walaw laa an yakuna, su doonu doon bañ bu nekkat ngay firi, su doonu doon bañ bu nekkat annaasu nit ñi ummatan ndew xeet waahidatan mu la wenn, wallaahi la ja'alnaa ko ñu def ñun Yàlla liman ñeel ka nga xam ne yakfuru dana weddi bi Rahmaan, ñu def li buyuutihim ñeel seeni néeg, ñu defal leen suqufan ay téeg min fiddatin. Kon seen terrasse yi xaalis laa ko defee ak wurus. Ba ñëpp ne këpp ci àdduna def yenn xeet. Moo tax defaluma yéeféer yi, ne yéeféer yi defal li lu ma jëriñ la, ndax xeet naa àdduna xeet boo xam ne kenn ba ko Yàlla bindee tey xoolatu ko. Te bu yemoon moom ci mbaggam ñëw du fi nandal yéeféer guuxum ndox, kon gisul àdduna. Waaye nag gisadi gi mu gisadi àddina nag la ne su leen bañu doon ñëpp ne këpp soxla àdduna, yéeféer yi xeeb naa àdduna xeeb boo xam ne ak ñoom liñ naaw defuma ko mu da dara, seen terrasse néegi wurus laa koy def. Wa ma'aarija ak escalier yazharuuna nga xam ne danañ yéegi alayhaa ci ñoom. Soo ji firi kaw la, kawe la. Wa ñu def li buyuutihim ñeel seeni néeg abwaaban ay bunti wurus wa sururan ak i lal yu wurus wala chaise yattaki'uuna danañ sukkandiku alayhaa ci kaw chaise yi. Wa zuxrufan, wa zuxrufan. Dana wax ci suuratul An'aam ne zuxrufal qawli ghuruuran, naxaatal la baat bi firi. Waaye fii lim ci nam mooy moobali néeg, moobal. Waaw, naxaatal la. Ndax saal boo dem bu borom di recensement, boo amee fukki juróom-benn weer soppi ko beneen saal, boo amati beneen juróom-benn weer soppi ko beneen saal, bu doon dara duñ ko soppi. Moo tax mu ne zuxrufan naxaatal la. Alquran waxam dafa yéeme. Lum la wax, boo dugalee sa biir ci biir rek gis ca la tax mu wax la lool. Xam nga ni ma waxee, boo ne woon zuxrufan day jàng dem, doo xam ne moobali néeg la, te moobali néeg zuxrufan naxaatal la, ndax li mu da naxaatal, ki ko def lu mu rafet rafet rafet, bala ñoo am juróom benn bu dee recensement bu soppi ko defaat beneen, su doon dëgg mu ba ko fa. Wa innaka, loolu la teg, wa innaka luy mbir tey mbir, kullu saalik lépp loolu leesal nga bàyyi maalu la mataawul hayaati bànneex àdduna bii la, dunya bi daal di jege jeex. Yooyu yépp ma wax la du tus, àdduna la rek. Wal aaxiratu àllaaxira ak la ca nekk ci xéwal. Lil muttaqiina ñeel ñi way ragal ñi Yàlla képp, inda rabbika fa sa borom bi. Cheikh Omar Tidiane Sy bind na ni àjjana bi gën a néew doole, bi gën a tuuti, benn doomu tàndarma bu ca rote woon wàcc ci suuf fay leen jant leen weer. Kooko nu mooy lu ko ni da tollee abwaaban wa sururan ak suxrufan. Àjjana bi gën a tuuti, Cheikh nee na doomu tàndarma bu ca woddee woon wàcc ci suuf fay leen jant bi ak leen weer, courant yi moom waxuma ko. Te àjjana boobu noonu la ko ba ca kaw xëppee, ba ca kawam noonu la ko xëppee.
Ba ca kawam noonu la ko ëppee ba Firdawsa, Firdawsa noonu la leen ëppee doole, Firdawsa noonu la ko xelliina ëppee doole. Xelliina mooy dëkkuwaayu lanbiyaaw yi yàpp ak mursaliin yi ak akabiru awliyaawu laay ak koo xam ne la la teg ci diine du benn yónnatu, du benn téere. Seydou Nourou Faye nga xam ne li lay dugal ci diine, yaay toog rek xalaatal sa bopp, xalaat ni lii moo rafet, lii moo ñaaw, nga foog tegu ca loola. Kooku itam xelliina mooy dëkkee kaayam. Ak nag bu ñu demee àllaaxira, ku Seex Tijaan nangu sa taalibe. Yonent bi nee na adduna bu yemoon fa Yàlla ak mbaggam yoon, Yàlla du ci nàndal xéeféer gu xam ndax. Ali ibn Abi Talib ne adduna moo gën a xeebu xeebu xeel ak mbaam xuux bu métti. Xeelam mbaam xuux ba pare mbaam xuux ma médd. Xaj sanguwaay ca xeel ba, bàyyi sa xel te wéy leen. Xaj sanguwaay ca xeel ba. Ñu foog na xeel boobu nga xam ne xeelu mbaam xuux bu médd la, ràpp ba pare xeel ba nëb, mbaam xaj sanguwaay ca ba pare ñu foog ko lekk ko ci loxol ngaan. Nee na àdduna gën a xeebu lii. Ali ibn Abi Talib moo ko wax. Calculal nag yi mu wax, yéen kenn bëggu ci benn. Mbaam xuux moom mu ne dund sax bëggu leen ko sax mi médd. Bi méddee itam bëggu leen far xeel ba nëb. Xeel ba ba mu nëbee itam xaj sanguwaay ci. Ba ca xaj sanguwaay mu nekk ci loxol ngaana. Ali ibn Abi Talib nee na lii moo gën a soo, moo àddunaa ko gën a xeebu. Moo tax Yàlla ba mu ko bindee kay xoolu ko. Mukk, ba mu ko bindee kay xoolu ko. Xool nag ak gis bokk. Bàyyi seen xel. Su ma waxee ne xoolu ko, ñu ne bon nu mu koy nattee, déedéet, maanaam faale wu ko. Waaw, waaw, faale wu ko. Wa man yasu ko dëdd na, yasu ila anwaari sahiidu waxan yasu jaahilul marid. Yasu bu jalgatee ila jublu la, bu jalgatee xan dëdd na. Wa man yasu ko dëdd na xan sikri rahmaani ci alquran Yàlla jële jox ko gannaaw bëgguloo ko. Nu xëy yëpp ñu dogal. Xaydu mooy xott bi hëmb nen, mooy xaydu. Wa qayyadnaa ci saar wa génnoon suuratu Sajada, xam na fa wa qayyadnaa mooy baat bii. Xaydu mooy xott bi hëmb nen, nen bu ne xott ko hëmb ca kaw mooy xaydu. Loolu ñeel ko saytaane, saytaane soo xam ne na mu koy méngooyee mu ngi mel ni xottu nen woowu na méngoo nen ba. Foofu la listiaara bi jublu. Na ko saytaane si da noté ak na mu koy jëmale fi ko neexee, mu ngi mel ni xottu nen woowu na méngee nen bi, ndax nen bi mën na génn ci xott bi. Na koy loo saytaane. Foofu moom saytaane si xëy na aji lënkoo la ak kooku, aji lënkoo la loo ak kooku daa iman du tàqale kooku. Wa innahum naka ñoom yi saytaane yi, saytaane yi la mbiri um ji ci saytaane yi la dellu. La yasuddoonahum danañu dëddloo leen, danañu fekk leen yu xuranaaw yooyu te ñoo di xéeféer yi. Xani sabili wali ci yoon wu jub wa, mooy wi yóbbu nit ci fàttaliku Rahmaan wala Alquran.
Wa yaxsibuuna, ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ ñoo de xaasoon yi, mooy waman yem su ñi ko dox, mooy lamiir jooju de. Ñoom danañ jort ne annahum, naka ñoom seytaane yi, muhtaduuna, way gindeeku lañ ci jëm ci yoon woowu. Xaasoon yi ñoom dañ jàpp ne lu seytaane wax moo de dëgg. Loolu la bëgg a wax. Hatta iza jaana ci Wars, ñi jàngee Wars moo def lii fu tasni bi. Ba ñoom ñaar ñu ñëwal ma, xarin bi ak seytaane si. Xaala wax, yaa layta bayni, xellantoo nekk suma diggante wa baynaka bu'dal mashriqayni, sori kem penkoo xarfu. Waaw, bu'dal mashriqayni, kem sori ñaari fenkuwaay. Te fenkuwaay benn rek la, donc xarfu jant bi ci la fenke, benn bis la ci fenke rek boo dunda doo tukki. Waaye nag taxlib la, mu ngi mel ni nga ne Omar yi ni namm ci Babacar Siddiq ak Omar ibn Xattaab, nga ne xamar yi ni nee ngi namm ci jant bi ak weer, mooy bu'dal mashriqayni, te mashriq moom benn la. Xellante woon suma diggante yow, ma soriante yow ni penkoo xarfu sori. Xam nañu ne Ubay ibnu Xalaf la ak Uqbatu ibnu Abi Muhayt. Moom la xisaam ñëwoon ci sóoratu Furqaan. Su ma yëgoon de duma la def xarit ndax sànk nga ma. Jolle leen muy dee. Ba bii sa bon na alxariin aji lënkoo ji nga xam ne mooy yow. Yàlla ne walan yanfaakum, du leen jëriñ mukk de. Al yawma, bis ni ki tey de moo di bis pénc, is salamtum, ba ngeen tooñee, is salamtum, ba seeni tooñ defee fang ci àdduna, seeni tooñ ya ngeen doon def ci àdduna bi, bi mu leen dikkee àllaaxira mu ne fang, waxi la bisal xariin du leen jëriñ dara. Annakum naka, annakum ngir naka yéen, wala naka yéen, alhamdulillah, annakum ngir naka yéen, mustarikuuna way bokkaale ngeen fil azaabi ci mbugal mi. Yow xaas ak xarit yépp. Afa anta, ndax yow Muhammad, tusmi'u, da nga déggloo, as-summa way tëx yi? Nga foog ne mën ngaa déggloo ku tëx samay aaya? Doo ko man. Aw tahdi, wala da nga jubal, al-umya way gumba yi? Ndax ñi gumba mën nga leen a teg ci siraatu mustaqim te bokk ma ci. Boobu yëpp yonent bi dafa xiir ci bokk yi tuub. Waman ak ka nga xam ne ñu ngi koy di ci xom yi, kaana nekk na fii dalaalin ci sànku mubiin bu daa ji. Fa imma benn, fa imma nasxabana, saxt la, fa imma la, fa in nasxabana, maa ngi saa yi dëkku. Fa imma nasxabana, ndegam demee nañ bi ko ci yow, moo dem ma faat la, bala nga gis seen mbugal mi, sa xol da ca sedd, xol jullit ñi da ci sedd. Su fekkee dama la fi jëlee te lii xamul, na la leer ne fa innaa naka ñun muntaqimuuna way bugal lañu ñu ci yow, boo demee daa ko def. Waaw, yonent bi la bëgg a dalal xelam ne ko nag ban jaaxle, yaar rek moo am, duma leen ci sa kanam, ak nga dem ma duma leen. Faaw nag boo ne demee boo dum, bu ma leen dumaa ci seen kanam, ci sa kanam sa xol dana sedd, xol jullit dina leen sedd. Waaye bu ma leen duma ci sa kanam, bal naa ko defee nag dootuma leen duma, incha Allah boo fi jógee daal sa xol dana sedd, naa leen duma, lii mooy lii. Te innaa naka ñun muntaqimuuna minhum.
Aw nuriyannaka, wala ñu wan la. Bii nag du mbugalam àdduna. Alla si la nga xam ne waxal naa am dëhal nañ leen ko ci mbugalam àllaaxira. Wala sax ñu far la war lañ xam àllaaxira. Fa innaa naka ñun muqtadiruuna way xàttan lañ ci duma ñi alayhim ci ñoom. Fastamsik, ngëbal ngëb bu dëgër. Bi la si ca la nga xam ne oohiya wahiyoos na ko ilayka. Ndax innaka naka yow ala siraatin yaa ngi tege ci yoon mustaqim mu daa jub. Yonent bi lañ digal mu ngëptu wala xeet bi lañ digal ñu ngëptu ci li Yàlla jox yonent bi. Mu leen leeral na leen li tax ma wax ko nag góor gi kat moom ala siraatin mustaqim. Su ko defee innaka ji, inna ji xel la laay wax. Wa innahu naka moom liñ la wax yu la sikrun tiraanga la, tedd nga la gu màgg laka ñeel la wa li qawmika ak seen ni mbokk yi mooy Quraysh, mooy tafsir bu mu Ibnu Abbas ak Mujaahid ak Qataada ak Suddi ak Ibnu Zayd. Yonent bi daf daan gaaral boppam ci xabaayili Màkka pour ñu tuub. Ne leen dana li ne danaa gañe. Su ko defee suñ ko ne soo fi jógee nag ku yor affaire bi mu noppi. Du leen tontu dara. Ndax yonent bi Yàlla digalu ko loolu mu wax ci dara ba laay bi wàcc. Wa innahu la zikrun laka wa li qawmika. Gannaaw gi nag bu ko Quraysh laajee, soo fi jógee sa gannaaw kuy yor yëf yi mu ne li Quraysh. Waaye taxul ñu nangoo tuub. Lan sax mu nangu koo nangu ñu jox leen ko. Xeet yim nu Xaatim nee na damaa toog fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne ah, wala Yàlla xam na li nekk ci sama xol bi, ci sopp gi ma sopp sama bopp yi. Mu bëggal ma ci ñoom ne ma innahu la zikrun laka wa li qawmika. Defal na sikru siiwte ak saraf tedd nga li qawmi ñeel sama niti kitaab yi al-hadiis. Waaye maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne defal na ma siddiq ci suma nit ñi, defal ma sayyid min qawmi. Yàlla day wëlbati na jaam ñi biir ak biti. Mu gis ne arab moo gën, ngën ji arab bi mooy Quraysh, mooy sajaratul mubaarak. Xeet yu naa nag ne mosuma gis yonent bi tudd Quraysh ci xiiw, wala ku tudd Quraysh ci xiiw, dara yonent bi bég na ci ba nga xam mbir ci xar kanamam. Lu bëri nag lu yonent bi daan jàng wa innahu la zikrun laka wa li qawmika. Xam nañu ne wa li qawmika arab yëpp la, ndax Alxuraan ci seen loxo la wàcc. Ñu def ko rek sabab ga nag laxas fa laxas, topp ko gën a xaasu, topp ko fa gën a xaasu. Ba Quraysh xëppale ci, git Bani Haashim yi xëppale ci Quraysh. Jëlee nañ ci riwaaya boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Xataadatu, mu ne laaya bii, wa innahu la zikrun laka wa li qawmika, mbooleem ko topp yonent bi ba bis penc ci taxaw ci xeetam yi dugg nga ci laaya bi. Wa innahu la zikrun laka wa li qawmika. Te danga ko mën a nangu ci lu gàtt. Suñ Sénégal gii ba fi diine wàccee tey, kër yi nga xam ne ñoo xamoon daara, xamee daara alquran yi, da jàng alquran, da jàngale xam-xam, kër yooyu ba léegi ñoo amee teraanga Sénégal. Kon noo innahu la zikrun laka wa li qawmika danga ko mën a nangu. Ah, waaw. Yàlla def na taalibe bu gëmee ak taalibe am, dëkk bu mu nekk ci ñi gën a rafet yére lay bokk te du wuti dépasse. Bu gëmee ak taalibe am, waaye nag dama wax nag lu leer, ak taalibe bu gëmee ak taalibe am, dëkk bu mu ne ca ñi gën a rafet yére lay bokk te du wuti dépasse. Kaay xenul ma lii de yóbbul ma fële, ma fay la nangam. Kaay goral ma lii, ma fay la nangam.
Doo fekk mukk mu ne koo xam ne fañ ko yar ci daara ba mu xam 60 at, mu ne xelul kenn wala mu ne jañal kenn. Dafa am góor gu nekkoon Dakar, demoon Gànnaar, ñëw na sanc Dakar këram. Bu yalwaankat dikkee rek mu wax xele nit ne ko: "Génnal seetal ma ki da yalwaan kan la." Bu génnee fekk ko muy mag, mu ne ko: "Ba mu da xele defalul Yàlla dara, Yàlla kenn du ko defal màggale sa da yalwaan." Mu loolu mooy tafsir wa innahu la zikrun laka wa li qawmika. Waaw, jafandiku ci Alquran, da ko jàng ni mu waree, lim digle nga de ci jéem la nga man, da ca bàyyi la nga man, lam tere nga de ca bàyyi la nga man, fi mu la jaarloo nga jéem fee jaar, nga màgg nag 60 at, 70 at, 80 at, toog da bérébu ci mbedd yi, Alquran du defee ndax wa innahu la zikrun laka wa li qawmika. Ñu dem. Waaye nag, wa sawfa tus'aluuna, xel si ne dee fi laaj leen keroog bis penc na ngeen defoon ak Alquran. Moo tax kaamil ñoo jàngal way dee yi, ñu koy jàng de, xew na de, waaye garaaw na. Dégg naa ci sëñ Cheikh mii makkatoo mu ne laaye boo xag si ci kër jàng xaamil fekk nii nga koy jàng, nii nga Yàlla dana ko wax ne ko noo defee ci laaye boobu. Ci makkatoom laa ko garaaw na de. Waaw, laaye booy jàngal niiw bi ki dee nekkaan na Alquran, laaye boo xag si Yàlla ne ko laaye boobu nag noo ca def. Xam naa bon doon def yeneen fi daaw daal moo gën a wóor. Ndax Alquran moom luwaa la. Luwaa la boo xam ne Yàlla moo ko tëddal ci kaw suuf. Te du wax ba boppam, wax ba pare day weddi boppam nag. Sawfa tus'aluun, xel si ne dee fi laaj leen Alquran ak ngeen ci taxawee. Loolu la bind bi. Was al laajal man ñi nga xam ne arsalnaa yónni naa leen min qablika ci sa njëkk min rusulinaa ci suñuy yónnant, laaj leen an ndax jaxal naa def nañ aalihatan ay yàlla yu'baduuna yoo xam ne des na leen jaamu min duuni Rahmaan teg ci Yàlla. Damaa bëgg nga laaj mboolem yónnant yi ndax yónni naa benn yónnant ne ko soo demee nga digle ne ñu jaamu ku dul Yàlla. Wax ma kenn yónnant, benn yónnant bu ñe sañ a wax lii wala bu ñemee wax lii wala man fu ma waxee lii. Ndax dana wax ci sóoratu Nahl, wa laqad ba'asnaa fi kulli ummatin rasuulan, ñaar laa ko jox, an u'budu llaaha wajtanibu taaxuut. Wa laqad ba'asnaa fi kulli ummatin, mu dajal xeet yëpp, rasul, ndaw la dana kira, mu dajal yónnant yi yëpp, loo may dama ko ne wajtanibu taaxuut an ya'budu llaaha. Wa laqad ba'asnaa fi kulli ummatin rasuulan an u'budu llaaha wajtanibu taaxuut. Li mooy mission bépp yónnant. Jaamu leen Yàlla, teg leen ci taaxoot. Taaxoot moo ne lu dul Yàlla. Dama naan ba ne la loo geesu xëf ak xippi moo di sa taaxoot. Loo geesu xëf ak xippi te du Yàlla moo di taaxoot. Laaj leen nag ndax lii mos naa koy dégg. Maanaam lu mu na mën a fii daf la bëgg a xamal ne la yónnent yi yépp d'accord nañ ci bu Yàlla mosul yónni tegtale wala lu dul nañ jaamu Yàlla, nañ xam Yàlla, fàtte lu dul moom. Borom Libris dafa ànd ak taalibeem bi ci Faas. Ñuy dox ba ci benn pom. Ñu dox ba ci digg pom bi, borom Libris taxaw. Laaj taalibe bi ne ko: "Pom bi luñ ko fi defee?" Mu ne ko: "Nit ñi jaar fi jàll bañ a daanu ci ndox mi." Mu ne ko: "Mbooleem lënd bi yow mursaliina yi Ak borom xam-xam yi, wëli yi, Yàlla tegeewul leen fi loo may benn métier bi ñu bëri ba bindee yi xam Yàlla. Bu ñu leen xamee nañ ca jeexal. Nañ xam Yàlla, xam ngoo xam ne daal dañ ko wéetal, dañ ko féetale jaamu moom kenn, dañ ko féetale nguur moom kenn, nangu ko ne loo am ca xaalam bi moo ko def, lu fi ñàkk moo ko dindi. Bépp ba ñu yónnant lii la Yàlla soxla ci yow. Mu ne ko nag tàng boo xamee ne nag yónnant bi lii ñu joxoon ko ne ko lii nga war a joxe, joxeetu ko, lor rekk la soppeeku ak kumba. Moo tax nitu Yàlla yi ku ci tegtali ñemewuñ ko sax ñoom, ku tegtali lu dul Yàlla rek tàqes la. Ku Yàlla teg ci bindéef yi daal, kanam bindéef yi Yàlla rek nga leen war a jox, ba leen jox sa bopp, ba leen jox sa njaboot, ba leen jox sa dëkk, jox leen Yàlla rek. Suñ xamee Yàlla rek jeexal nga ca. Loola rek la la ci góor gi taan sàmm a jaam naa lu dama ayat yu ba doon moo ko tegtale amul. Ñu dem. Rubu bi léegi fu mu toll? Ah, des na. Waaw. Xam na ñu ne laylatul israa yi dañ ko dajale mboolem lëmbi yaaw yi, ñu ne ko laaj leen yii. Kon laaya bi dafa wàcc ci l'Isra. Mikaayil dafa laaj Jibril ne ko ndax Muhammad laaj na. Xam nga Yàlla daf ko ne ko wasal man arsalna. Mikaayil nag laaj Jibril ne ko ndax góor gi laaj na. Bi ko Yàlla waxee ne ko wasal ndax laaj na, Jibril ne ko xëppante naag la laaj, laajut kenn. Jibril ne ko xëppante naag la laaj, laajut kenn, ndax xam na ne lii Yàlla wax rek a sax. Mos la yónni yónnantu boo xam ne wane nga lu dul Yàlla. Leer na. Wala qad arsalnaa, yónni nañu Muusaa bi ayaatinaa, ci sunuy aaya, ilaa Firawna, jëm ci Firawna, wa mala'ihi, ak mbooloo. Malaku nag bu ko téere waxee rek mooy ña gën a tedd. Lu tee mooy kilifa yi, ndax malawu mi uji firi fees la, kilifa day fees bët. Li ñooy saay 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 saay, boo fekkee mu ne ilaa Firawna wa mala'ihi asrafa qawmihi la wax. Ba Alquran jeex na. Xam nga fa am cekkente am liif, ah, fa am cekkente am liif. Xolamaaw yi ñii ne cekkente gi mooy liif gi mooy cosaan, ñii cekkente gi mooy moo dollee ko. Ñii ne déedéet, cekkente gi mooy cosaan, liif bi moo dollee. Ñu laaj ko borom liif bi, mu ne alifu muhaanaqa moo dollee ko. Mooy alif muhaanaqa mooy jànd ak laam gi taxaw, booboo dollee ko. Waaw, waaw. Su dollee ko wu doon ñu xacc laam ne wa malaa. Waaw, cekkente gi moo sax, waaye ci mujjisaati Alquran yi la bokk. Fa qaala, moo wax ñeel leen ne inni naka man rasulu rabbil aalamiina, maa de ndawal borom bindéef yi. Falammaa jaahum, ba mu leen dikkalee, bi ayatina, ak sunuy kéemaan, bañ jeex, isan xamtaloo fekk hum ñoom yadhakuuna danañ ree minhaa ci kéemaan yi, ñuy cox coxi da ree. Te kat wa maa nurihim, dee ñu la leen wan, min ayatin, benn aaya ci aaya yi, illaa hiya, ndare bañ leen mujj wan, akbar, moo gën a màgg, min uxtihaa, ca morom ma. Fatimatu bintu Xars, Xarsa, booy jàng bayaan dañ ne ko ëndi, dafa gënale ay doomam, dafay biral mat ak doomam yi, mu ne rabihatul huffaas, himmaratul wahab, anasul fawaris.
Ñu ne ko ndax seeni martaba jege ñante na, ndax lim rawante bëriwul? Mu ne sëkkalat xumu. Nu may xamee kan moo ci gën, te ñoom ñu ngi mel ni géew boo xam ne fa nga ko sotti, kenn du xam ay na ay am ak peggam, maanaam rek ñoom ñëpp a yem. Loolu nag moo dikk ci laaya bi, wa maa nuri min aayatin illaa hiya akbaru min uxtihaa. Déedéet, laaya bu nekk rek akbar la. Loolu la bëgg nag, moom la la bëgg a jàngal. Ndax it bu defee nii te aaya yi du benn du ñaar, aaya boo dikk gën a màgg, aaya boo dikk gën a màgg, gënante bi doo am xàpp. Waaw. Wa axasnaahum, ñu nattee leen, bimaa bi ci asabi ci mbugal, ni ki siniin, ati jokkaan ya ak jaraat ak xumal ak dafaat ya ak dam. Laxaloom ndaxte ñoom, wala ngir ñoom yarji'uuna danañ dellu gannaaw. Tout. Wa qaalu ñu ne, yaa ayyuha shaa'ir, ey yow jile aji raw ci njabar. Mu ne jumhur mufassiriin yi yëpp d'accord nañu xitaabu tansiir la, màggal la. Yow mi dàq njabar ñépp. Ud'u, ñaanal la na ñeel ñu rabbaka sa borom bi mu huññi mbugal mi, bi maa ci sabab bi li nga xam ne xëy na kóllërante na ko indaka fi yow. Kóllëre gi mu la jox yow ci nubuwa ak lu dul nubuwa. Ndax Yàlla kóllërante nag yonent bi nag, yonent bu mën a doon ne ko jox naa la ko, ndeg terale la ko, waaye yonent bu dee kóllërante nag Yàlla ne ko lu ci diis daa ko yanu. Nubuwa dafa diis ci kuñ ko yan, ku mën a. Loo tax yonent bi, Seex Ahmad Tijaan Sëriñ nee na, izaa jaa nasrullaahi wal fathu, moo tàggee yonent bi. Izaa jaa, bu dikkee, nasrullaahi, ndimbalu Yàlla, wal fathu ak ubbeekam, gox yépp, daayira yépp di ñëw, day wufoor yi di ñëw. Wa ra'ayta naasa yadxuluuna fi diinillaahi afwaajan. Bu boobaa nag fasabbih bihamdi rabbika. Sa ruux gi ba ma la bindee ci awwalu mawjuudin awjadahu llaahu min hadrati hamar rabbaani ruuhu Seydina Muhammad. Ba ma la ci bindee ba bi nga judd ci sa ndey, tàqale ko man xulaa man ci suma xadara bi nekk ci sa xiwal ak sa naflaay. Keroog ba ma la fobee nag ne la demal wax ak jaam yi te daam ne doxal bi ci ku xañaanaan ci, ku mel nii ci, ku mel nii ci, ma ne la ñépp nag bëri naxante ñoom bañ del si ci sa kanam di ànd ak yow dikk ci man. Ba ma la ko joxee diggante 20 at wala ñett ci coono képp ngay dund. Léegi nag préparé na fasabbih bihamdi rabbika, delloo la ca xaalatu loola, xaalatu loola, xaalatu loo yéet bu njëkk ga ci laa la bëgg a yóbbu, mooy fasabbih bihamdi rabbika. Leer na. Waaw. Ah? Waaw. Ah? Leer na. Wallaay, wallaay. Moo xam. Duñ gis tël de, wallaay leer na. Leer na. Inna naa na ko ñun boo ko ñaanee ba mu ñu mbugal mi la muhtadoona way jub lañ, way gëm lañ, danañ sax ci gëm. Falammaa kasafnaa, ba ñu huññee, anhum ci ñoom al-azaaba mbugal mi. Istan xamtaloo fekk bañ ko huññee rek yankusuuna lañ firi seen kóllëre. Wa naadaa dal da woote xuyu yéebaane Firawnu fi qawmi. Qaala moo wax ne yaa qawmi, ay yéen sama ñi, alaysa lii ndax déet aji nekk ñeel ma mulku Misra, nguuru Misra maa ko moom tey? Ñu ne waaw. Mu ne wa haazihil anhaar, dex yi le tajrii ñu ngay daw min tahtii ci suma kaw. Dafa yëkkati baatam ca kaw. Wala ñu ne dafa santaane ku ko yéebaane ci marché yi ak tali yi ak suñu grand place yi. Afalaa tubsiruuna, ndax ngeen gis loolu? Gis leen ko waaye waxin la. Am ana wala ndax man Firawna xayrun maa la aji gën. Ànd ak man-man bi ba Yàlla defal ma ci nguur ak alal. Min haasa ci kii.
Te moo di Muusa àll si ka nga xam ne huwa moom mahiinun aji doxat la, ku xeebu la, ku torox. Wala yakaadu du jegeñ sax yu bind mën a bidal wax ndeg làmmiñ bu yàqu. Xam safara wam ba mu tegoon ca gémmiñ ca bam na xele. Su fekkee nag Yàlla nangu na ñaanam ci xóot la xoq dëtën jam ko waxee ci suuratu Taha ba làmmiñ wi dara deset ci. Maanaam mën da bidal lay, mën da bidal wenn lay wu tegtale ak dëggam ci li mooy xoote, ndax mën na wax. Moo ko duur rek, yam nu bóole te bëgg la reex, moo ko duur rek fa Yàlla, jële ko ne moo koy saxal askane ko Yàlla. Xamul nguur, xamul jumtuwaayu nguur, xamul mboor. Min hasana si woo may. Fa lawlaa ulqiya, teewoon sànnees, alayhi ci moom asaawiratun ay lam min saabin ci wurus. Maanaam booba ñoom seen jamono képp kuñ bëgg a jiite seen kanam nag dañ lay takkal lam ak caq. Comme nag Moussa xamul ko ko takkal lam ak caq, mu ne teewoon ñu takkal ko lam ak caq ba mu li ma woote ñu xam ne dëgg la. Loolu la. Aw jaa ay nga dikk maa wax ak Moussa malaykatu ay malayka muqtariniina di way toftalante. Fastaxafa, mu xoyof lool moom Firawna qawmahu aw nitam. Mooy doye di, li saalum saalum li wolof di wax doye di, mu doye di loo aw nitam. Fa ataahu, ñu topp ko. Innahum, naka ñoom, kaanu nekk nañ xawman di aw nit faasiqiina ñu way génn ci topp. Loo teg? Su ma ko de. Noonu la de, waaye gisaguma ko de. Falammaa aasafuunaa. Ba ñu jàqaloo wala ba ñu merlooyee, la saf jàq lay firi ci kinaayatu lilaahiyya yi Yàlla jox yu rusul yi te joxul ko nabi yi ne baat bi ci la bokk. Cheikh Ahmad Tidiane Chérif nee na xam-xam la boo xam ne yónnent yee ko jagoo, rusul yi, waaye nabi yoone yi bokkuñ ci. Ndax Yàlla ak ku koy jàqaloo kan la? Mu ne umuurun la muktoomatun yuñ wàll ci wàllu Yàlla. Nabi yi bokkuñ ci, mursaliin yi rekk ko xam. Cheikh teg ca nag ci la wa maakum ayna ma kuntum, ana yenn seeni abdi abdi, ak Yàlla nee na xele boo xam ne nangam, ak Yàlla nee na nangam, Yàlla mer na, Yàlla tiyaa bëgg na, yépp baat bii lañ bokk. Ilmu kinaayati ilaahi, Yàlla ilmu uktusat bihi rusul duuna al-anbiyaa. Falammaa asafuunaa, ba ñu jàqaloo. Kii mu ngi firi falammaa asafuunaa, ba ñu sàngiloo, waaye ba ñu jàqaloo, lan fa jàqalay firi. Dikk na ci Yanqooba mu ne asafan. Yanqooba ci yoon wu mujj wa nee na asafan. Asafan jooju mooy lasaf bi. Intaqamnaa, ñu bugal minhum ci ñoom. Fa agraqnaahum, ñu labal leen, ajma'iina, mbir mu nga mooy booloo ci. Fa ja'alnaahum, ñu def leen salafan, ñu de way jiitu jëm ci safara, ñooy safara, ñooy njëkk a dugg. Salafan, ñu de way jiitu jëm ci safara. Wa masalan, ñu def leen ñu rek waat, waat boobu waat la moom.
Fii dafa am ay masal yoo xam ne bokkuñ firi, gii waar la. Lil aaxiriina ñeel way mujj yi, mooy xéeféer yi dikk ci seen gannaaw. Wala maa duriba, ba sabdees, ibnu Maryama masalan. Déedéet. Yonent bi dafa wax ku ñuy wax Abdullah ibnu Sabahri yi, ba mu tuubagu dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te dégg na yonent bi ne: "Innakum ta'buduuna min duunillahi hasabu jahannama." Ne ko ndax nasaraan yi jaamu Masiih ibnu Maryama, te ne nga yonent la, jaam la, ñun jaam Yàlla yi wuyiw. Su fekkee ëllëg yi jaam yi Iisaa dana dugg safara, ñun bëgg nañ, nangu nañ dugg safara ñoom suñu yàlla yi. Quraysh nag dal di tëb xàqtaay, seeni baat yëkkati ko ñu après. Moo de wala maa duriba ibnu Maryama masalan le istan fekk la am loo fekk xaw ma ko seen nit ñi yasuddoona danañ dëdd minu ci yéen. Am na ñu def yasuddoona danañ ree fo ñu koy jàng. Wa qaaloo ñu wax ne a aalihatunaa, ndax suñu yàlla yi, xayrun moo di aji gën am huwa wala Iisaa moo gën? Su fekkee suñu yàlla yi moo gën Iisaa, Iisaa bu duggee safara ànd ak suñu yàlla yi, ñun kontaan nañ. Su fekkee Iisaa yi moo gën suñu yàlla yi, boole ngëneelam yëpp dugg na safara, suñu yàlla yi dugg safara, ñun d'accord nañ. Yàlla ne ko maa darabuuhu, di ñu la ko sadd laka ñeel la illaa jadalan rek dàggante, ba li fi nekk hum ñoom qawmun aw nit lañ xasimoona ñu ne way xuloo. Xasimoona, xasimoona ji fa'ilun la. Boo demee wa innaa la jamii'un haasiruun ci suuratu Shu'araa yi, bu xasimoona ji ñoo bokk ak tëgg. Li mooy gàtt gàtt jamu muzakkar saalim, waaye xasimoona way mer, way xuloo lañ fa, hasiroona ñu ñu wattande ko lañ de ci suuratu Shu'araa yi, fa'ilun la. In huwa déet Iisaa illaa abdun dara mu dee jaam an'amnaa boo xam ne xéwal nañ alayhi ci moom nubuwa ak la ca tegu. Wa ja'alnaahu ñu def ko masalan mu di kéemaan, di kéemaan la, du Iisaa, du léeb, di kéemaan. Ñetti masal moo fi ne. Iisatu la njëkk a wax, masalan benn bi léeb, masalan bi kéemaan la. Li bani Israayila ñeel ngir bani Israayila, ndax bind nañ ko te amul baay, ñu def ko muy dund dekkal way dee yi, di wétal ku dund di ngumbo ak ñaanal ak baras. Walaw nasaaw, bu ñu sooboon, la ja'alnaa, kon ñu def, minkum, ci yéen, yéen góor ñi, malaykatan, ay malaayka. Nañ defee Iisaa bu amul baay, bu ñu neexoon ñu def leen yéen ñii ngeen di ay malaayka. Toll na ba sikk bi ci ko bis penc. Wattabi'uuni, te na ngeen ma topp. Haazaa, lii, siraatun, yoon la, mustaqiim, mu daal di jub. Xam ñu ne déedéet, lamiir innahu yonent bi moo ko moom. Wa innahu naka moom Muhammad la xelmun mandarga la li saa, ndax moo wax ne bu'istu wa ana wa saa, bu'istu ana wa saa, maanaam yónni nañ ma, ma mel ak saatu nii lañ toppante. Maanaam ñu ma yónni ci aaxiru samaan, su ma diggante bi penc nii la mel. Man wa innahu ji ñi ko borom xam-xam boobu, loolu tax mu delloo ko Rasulullah. Ñi ko delloo Iisaa nag moo gën a jege. Iisaa gën a jege ndax moom lañ mujj a tudd. Wala yasuddannakum, bu leen fekk fi wëlis yoonu Yàlla as-saytaan. Innahu, naka moom saytaan, aduwwun, noon la, mubiinun, bu daa ji bijju noone, lakum ñeel leen, bàyyi leen ko xel. Sadaqallaahu al-aziim wa ballaga rasuuluhul kariim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-faatihi limaa ughliqa wal xaatimi limaa sabaq, naasiril haqqi bil haqq, wal haadi ila siraatikal mustaqiim wa ala aalihi haqqa qadrihi wa miqdaarihil aziim.
صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا، فنعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.